Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokk yi àdduna bi, mbokk yi seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawaatullahi wa salaamu alayhi. Gannaaw loolu, ñu leen di wax ne dëkkal nañ leen ci seen émission bi nga xam ne mooy Mooy Kan. Mooy Kan nag, ñu fas yéene ànd ak Serigne Axma Jaxate. Serigne Axma Jaxate nag, koo xam xam ko ci xadara Seydi Aji Malick radiyallahu anhu, mu nekk di borom xam-xam bu mag, nekk di conférencier, waaye nekk koo xam ne itam yarkat la. Sëñ Axma Jaxate moomu lañ fas yéene ànd tey, incha Allah, mu fas yéene waxtaanal ñi kan mooy sëñ Babacar radiyallahu anhu. Kon sëñ Axma Jaxate, ñu ngi lay nuyu. Salaamaaleykum wa rahmatullah, bismillah.
Auzu billahi samil alimi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi al aliyul akram. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil azam Muhammadin alhaadi ila siratillahi taami lasqam wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu an cheikhina wa sayidina ila wa wasilatina ila rabbina alxutubi almaktum wa barzaqi almaxtum alcheikh Seydi Ahmad Tijaani Sharif alfatimi alxasani. Ayuha alxudur alkarim, fi hadihi aljalsa alsaida nuxaawilu jahda taqatina an nuxaadira lakum xawla shaxsiyatin min aczami alshaxsiyat alislamiya, altaarifu bihi wa bayaanu nasabihi wa mawlidihi wa taallumihi. Huwa cheikhu alxalifa
radiyallahu anhu.
Wal imaami alxutwa, siraaju almuttaqina wa shamsu almuhtadina wa aalimu almacluumi bilfadli wal aarifi almacruufi bilcadli, alsayidi alhumaam zul qisaali alcizaam, alxutubu almashhuur, xadimu alxadrati altijaaniyati, abul barakaati wal fuyudaati, Cheikh Seydi Abou Bakrin Si radiyallahu taala anhu. Kon oustaz Thioune, noo ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu waa àddina bi yépp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu julliti Sénégal yépp.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu waa tariqa bi yépp nag.
Incha Allah.
Ah kay, bisimilah.
Jërëjëf. Waaw, kon sëñ Axma, ginnaaw bu ñu la nuyoo, di la ziyaar, di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk ñu teew ci béréb bi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, ñoom ñëpp, di leen ziyaare, di sàkku ci ñoom ñaan, di sàkku ci ñaan it ci mboolem képp koo xam ne nii taalibe Cheikh nga radiyallahu anhu. Wax ñun Mawlana Cheikh mooy suñu sëriñ, mooy suñu wasila, te it mooy suñu yaakaar.
Dëgg la.
Ginnaaw loolu nag, laaj bi nga xam ne nii moom lañ la bëgg a njëkk a laaj mooy Cheikh al Khalifa moom di suñu maam Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, moom mooy kan ci émission bi? Mooy kan?
Tabaarakallahu, Sëriñ Babacar Sy day, ku laaj mooy kan, laaj bi dana neex a tontu, dana jafee tontu. Dana neex a tontu ndax la mu waxoon Cheikh Ahmed Tijani da ko ca donn. Dane ko woon: yaa suxru, yaa yusru, yaa kanzal xufaati wa yaa maktuumu maxtuumu maalum. Am na ñoo dañoo doon ñu Cheikh Ahmed Tidiane ci katmiyaam, moo tax loola kenn du ko xam. Am na ñoo xam ne dañ ko doon ci xatmiyaam, parce que boo doonee Cheikh ci katmiyaam, li koy xamloo nit ñi mooy am na loo xam ne nit ñi duñ ko xam ci yow.
Dëgg la.
Boo ko doonee ci xatmiyaam, mooy place bi nga toog, boo fi jógee, keneen ku ci toog dootu ko fees. Boo ko doonee ci maalumiyaam nag, Waaw, lu waaye gàtt gàtt nopp, il faut mu dégg sa tur.
Dëgg la, macha Allah.
Moo tax Serigne Babacar Sy, ci ñetti dimension yooyu, am na loo xam ni kenn xamu ko ci.
Macha Allah.
Ndax keroog bi nga xamante ni Seydil Hadji Malick woolu na ko yoor yooru alxemes, ni ko dama bëgg a waxtaan ak yow ci ñetti point. Bu njëkk bi mooy place bii ma toog sama gannaaw, seen borom yow la ñu yaakaar. Benn charte la joxe woon, mooy bu fekkee duñu ma xam.
Allah.
Danaa ko yenu. Kon buñ nee mooy kan, dana jafe.
Dëgg la, wallaay.
Bu dee maxluumiyam nag, kenn mënu ko miim ci réew mi.
Wallaay, dëgg la.
Serigne Babacar Sy.
Ñëpp xam nañ ko.
Waaw, parce que bi tubaab yi dem, li ñu fi bàyyi mooy noo ngi dem, waaye nañu xam ni Serigne Babacar c'est la conscience du pays.
Macha Allah.
Moo tax kenn mënul miim Serigne Babacar Sy.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bu dee fi mu bokk nag, Seydil Hadj Malick Sy mooy papaam. Ci côté yaayam, ci côté papaam Jolof la bokk. Seydil Hadj Malick Sy, ku ñuy wax Demba Xure moo ko jur. Moo ko tuddaat, tudde ko Ousmane. Ndax dañu rey papaam comme ni ñu reyee Seydina Ousmane.
Ndeysaan.
Mu jàng histoire Seydina Ousmane, mu xaw a nuroog histoire papaam. Shawqu boobu jàpp ko. Mu rendiwaat xar.
Ndeysaan.
Tudde papaam Seydina Ousmane. Waaw, d'ailleurs sax daf ko bëggoon a venger. Waaye mu ne pour ma venger ko, ah, sama baay Alxaaji Abdullahi Ñas rek moo ma ci mën a jox lu wér. Bindu ko lettre di ko laaj information ya. Alxaaji Abdullahi Ñas defal ko benn fascicule, wax ko ca ya ca xew yépp.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Waaye bind ca kaw: wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Mag ñi kenn du ñoom.
Mu daat cay génn. Kon bu dee ci côté papaam, mën nañ koo tudd ba ca Fatimatul Ansaar yi.
Wallaay, wallaay.
Bu dee ci côté yaayam, ndar-ndar bu authentique la. Yaay maama ma jëkk a samp néeg ca Ndar. Sëkk. Nit ñi ñëw muy dagg di leen may.
Macha Allah.
Ah, soxna su baax suñuy wax soxna Roqayatu Njaay, as sayida an nabila al tahira al afafa, maam Roqaya Njaay an ndariya mooy yaayam. Moom itam ni mu nekkee yaayam mooy gis Seydil Xaaji Maalik rek am lu mu yëg ci moom. Mu ñëw ni tàntaam: man day le jeune Malick mi, ku ma ko jox ma jaamu Yàlla ci moom.
Ndeysaan, macha Allah.
Fekk booba Maodo xam-xam la doon ut ca Ndar. Waaye comme jigéen, Yàlla denc na ci ñoom loo xamante ni bu ñu gisee nitu Yàlla mën nañ ko yëg, te fekk Yàlla denc ko ci soxna si. Parce que wali yu bàyyi la dul tànn, mais ñooy tànnal seen yaay, ñooy tànn seen Ñooy tànnal seen bopp yaay.
bopp yaay.
Mu ñëw ni ku ma jox Malick ma sëy ak moom. Ñu jox ko Seydil Hadj Malick.
Macha Allah.
Kon bu dee ci côté yaayam, ndar-ndar la. Moo tax Cheikh Ahmed Tidiane Sy sëtam, doomam, wax ni amul benn île bu mën a sut sutlu ak Ndar ngëneel.
Ndax Seydi Babacar.
Waaw, île yi nekk ci àddina bi yëpp, nee na Ndara ci gën.
Moo leen tiim ñoom ñëpp.
Moo leen tiim. Lu tax? Dafa jur doom bu benn île jurul. Moo tax moo wax ne alimma ala xayril jazirati innaha ra'at qablu qutbal yawmi fi mahdihi tifla.
Allahu akbar, macha Allah.
Oustaz Bachir, kaay maag yow nu ànd dem Ndar. Nanu fa wàcc. Lu tax? Mooy gën ji île. Lu tax? Mooy gis na xut bu zamaanu jamono muy doomam, te booba mi ngi ci berceau ñu di ko bercé.
Macha Allah, allahu akbar.
Mu ni ra'at abi Bakrin sabiyan mu mannaan, falamma xawaa ashran ra'at tifluhu shibla.
Macha Allah.
Nee na Ndar gis na doomam boobu muy xale, muy xale boo xamante ni bu terewul lu ñu ko tere la. Sëriñ Babacar Sy musul fo, jaarul ci ndaw.
Mooy alifa tifl, alifa nuska.
Waaw, moom jaarul ci ndaw. Dégg naa ci Sëriñ Abdou mu ne ñett jaaruñu ci ndaw: Mu ni Serigne Babacar Sy jaarul ci ndaw.
Radiyallahu anhu.
Alaaji Amadou Lamine Diène jaarul ci ndaw.
Radiyallahu anhu.
Cheikh Ahmad Ndiéguène ca Thiès.
Radiyallahu Macha Allah.
Nee na ñooñu dañuy juddu rek di mag. Waaw, Serigne Babacar Sy moroomam sax mosu ko lëng. Musul fooyi sax ca dex ga.
Ci doomu Ndar.
Ci doomu Ndar.
Allahu akbar.
Waaw, xëy rek xam boppam. Ni coow jaar ca yoon wa. Kon su ma tuddee Seydina Alxaaji Malick, tudd Soxna Roqayeetu Njaay, tudd Ndar gi mu juddoo, mën nañoo wax ni kooku mooy Serigne Babacar Sy. Ci tënkal la sa laaj, ndax contrainte de temps.
Radiyallahu Macha Allah, doy na sëkk.
Waaye bu dul woon loolu, mën nañ laa indil nag fi mu jaar nag ba juddoo Ndar, ak avant muy doon li mu doon, lan la def, lan la ko Ndar defal.
Macha Allah.
Ak bi mu doonee li mu doon, lu mu defal Ndar.
Macha Allah. Waaw, lii doy na sëkk, nañ doyloo lii. Dañuy wax ne lu dul doy, loo ci xam mu doy la.
Dëgg la.
Macha Allah. Cheikh Ahmad Jaxate, léegi nag ci gàtt rek, ci tënk, mooy niveau xam-xamam moom.
Waaw, niveau xam-xamam, Seydil Hadji Malick Sy dafa juddu mu jox ko Alxaaji Malick Sarr. Alxaaji Malick Sarr moom la Maodo jëkk a jox tariqa Seydi Ahmad Tidiane ci Sénégal.
Radiyallahu anhu.
Mooy taawu taalibe yi. Moo doon denc soxna Faat Si taawam bi bokk ak sëñ Babacar Sy ndey ak baay. Alaaji Malick Sarr moo jur sëriñ Muniru Sarr bu Buddi, papay sëriñ Mansour Sarr ñoom. Mu jàngal ko alxuraan. Ah, bi mu paree ci moom, mu jox ko góor gi Mor Xujja Si bu kër Yoro Sadio. Bàyyi taxam la. Moom nag moo mottali alquraanam. Bi mu ko jàngalee alquraan nag, ba Yàlla dogal mu mokkal ko, mokkal ko rafet ci dënnam, ba sëriñam di yéemu ci moom. Waaw, muajiban. Waaw, kaana muallimuhu muajiban, yéemu ci moom.
Allahu
bi zakaihi ah wa rahafatihi aqlihi wa fasaxati lisaanihi wa talaqatihi wa jamali sawtihi arraqima. Ci la ko jël soog a yóbbul ko Seydi Hadji Malick. Ko Pare naa ci moom.
Macha Allah.
Maodo nag moo ko soog a jël, jàngalal ko boppam nag, ba mu xëy nag asbaxa mutadallian bi ulumi shariati.
Allahu akbar.
Min tafsirin wa hadisin wa fiqhin wa usulin wa siratin nabawiyati.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kama tabaxara fi ulumi lugati al arabiya min naxwin wa sarfin wa adabin wa bayaanin wa arudin wa mantaqin.
Macha Allah.
Kama xaala Cheikh Saadi abihi fi xaqi Seydi El Hadji Malick: madarisuhu fi l ilmi xayru madarisi.
Wallaay dëgg la.
Wal awraaduhu fi zikri ma misluhu wirdu.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Kooku Seydou Si Ahmad, surtout yonent bi, Moo ko seedeel.
moo ko wax. Ndeysaan.
Bi mu paree nag, à l'âge de 18 ans, ci la ko Maodo soog a jox tariqa Seydi Ahmad Tijani. Mais oustaz Serigne Babacar Sy, damay wax ni laaj ko, laaj xam-xamam jërul sax gëstu yu xóot.
Wallaay dëgg la.
Serigne Babacar Sy, laaj mooy kan, jërul sax gëstu yu xóot.
Dëgg la.
Même fekke jamonoom du farata. Serigne Babacar Sy, fekke jamonoom du farata.
Macha Allah.
Ndax damay wax ni déglul turam rek, sa nopp am lum la wax.
Allahu akbar, dëgg la.
Xoolal photoom rek, sa bët am lum la won. Xeeñtul mbiram rek, sa bakkan am lum la jox.
Macha Allah.
Yëral mbindam rek, sa ruux am lum la yëgal. Teeylul njàngaleem rek, sa xel am lum la jëlil. Kon nit la koo xamante ni soo demee ci xam-xamu sharia, da ngay wax ni ci, ndax dañuy wax ni wilaayaam moo nëbb xam-xamam.
Dëgg la.
Wallaay.
Góor gu ñuy wax góor gi Abdou Karim lii, ku géeju woon la ci muqaddami Seydil Hadji Malick. Maodo dafa defar xurufu salaatul fatih bu yéeme.
Boobu nag bëggoon naa nga wax ko sax nag.
Maa ngi ciy ñëw, dama lay wax dimension intellectuelle am, spirituelle am. Bi mu defee xuruf bi ba pare, sëñ Babacar Sy jóge Ndar, parce que moo nekkoon conseiller ci comité scientifique bi mu monté woon moom Seydil Hadji Malick. Lépp lu Maodo bind, dana ko ko woon ba pare, Maodo soog ko génne.
Génne, macha Allah.
Moo tax def na ay rectification ci Xilaasu Zahab, def na ay rectification ci mbindam yu bare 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 bare. Bu ñu ko temps mayoon, mën nañ leen indil benn bu ci nekk. Mu daal ni Serigne Babacar def naa xurufu salaatul fatihi, brouillon bi mi ngi ci góor gi Abdou Karim lii, na la ko woon nga xool ko, ku koy gis soog ko gis. Serigne Babacar Si dem ci góor gi Abdou Karim lii, ni ko xuruf bi Maodo defar laa soxla woon. Mu ni ko demal ba ñu julli tisbaar, noppeegu ma ci.
Histoire boobu dama ko dégg ci sëñ Abdou, mu neex ma lool.
Nee na Serigne Babacar delluwaat, nu julli tàkkusaan, mu dellusiwaat, mu ni ko noppeegu ma ci. Nee na ba ñu jullee timis, sëñ Babacar jaar fa, nee na mu ni ko noppeegu ma ci. Mel ni daal ku ci xaw a nay.
Waaw, macha Allah.
Nee na Serigne Babacar nag jóge ci jàkka ji timis. Bi mu ko waxee loolu, nee na mu ñëw ne soxna si bu ma kenn déranger, tëj buntam. Ci timis bi ñuy julli fajar, mu yore brouillon moom salaatul fatiha, xurufu salaatul fatiha.
Macha Allah, macha Allah.
Daal di jaar ci fenêtre góor gi Abdou Karim li, fëgg ko, mu ubbi, mu daal di ko koy fëgg ci kanam, ni ko yow miy nay ci xurufu salaatul fatiha bu Seydil Hadji Malick, jëlal bii te boole ci.
Dolli ko ci.
Kooku doy na sëkk tegtalu xam-xamam.
Dama ko déglu ci sëñ Abdou.
Voilà.
Al Amin bu ma histoire bu ma neex la daal.
C'est ça.
Moo tax moom question boobu duma ko fàtte.
loolu bu ko Sëriñ Abdou di wax, mooy da la bëgg a wax dimension xam-xamam.
Dëgg la, waaw.
Ndax salaatul fatihi 108 lettres la. Te lettre bu ci nekk, boo ca demee ni mu ko def, da ngay xam ni ku Yàlla mayul xam-xam zahir ak xam-xamu baatin, mënoo loolu.
Doo ko mën.
Mënoo loolu.
Macha Allah.
Kon xam-xamam, bu ma ci invité nit ñi, dañuy ma leen di delloowaat rek ci mbindam.
Wallaay, dëgg la.
Ndax koo xamante ni bind nga lu mat 2000 bayit ab yaat ci benn xasida,
Macha Allah.
kooku sa xam-xam kenn Kenn weranteetu ko.
Kenn du koy rante.
Ah, kon ci gàttal, Sëriñ Babacar Sy xam-xamam loolu la. Sëriñ Babacar nee na kul Seydi Ahmad Tidiane nee na bu waxee ci man day tatoon, xamul sama xaqiqa.
Gis nga, question boobu dana ma dugal ko mooy pour attirer attention yenn taalib yi nga xam ne dañoo wax ne taalib Cheikh lañ ba noppi te ñoom bu ñu wér daal seen laas ba tëdd nelaw.
Mënul nekk sax, mënul nekk. Kon foofu la sax la wax ne fa laa jëkk a gise Seydi Ahmad Tidiane. Nee na mu fenk ni jantu njolloor, talaat lana shamsul huda kushifat duja li man ihtada. Tëngéej la woon. Mu nekk Tëngéej, fa la defee alxalawaat ar rabbaniyam yépp. Nee na amuma lu dul benn yoor yoor rek, nee na ñu bind ma lettre ni ma kaay wuyu Seydil Hadji Malick. Fekk Tëngéej amoon na muqaddam bu mag, nitu Yàlla bu rëy bu ñu wax Xaadi Alin Dia. Xaadi Alin Dia demoon na ci ismu jalaala ba fu mu xool rek gis ko ci xobi garab yeeg buy naan, di ko gis ci kaas yi, lu mu xool rek gis ko, di ko gis ci kurusam, di ko gis ci téere yi, waaw, di ko gis ci sàkket yi, di ko gis ci miir yi.
Macha Allah.
Maodo ne ko ne woon sëñ Babacar Sy na nga ko bàyyi xel. Ah, Maodo woo na ko mu war a wuy ci Seydil Hadji Malick Tiwaawan, mu jaari nag ci Xaadi Alin Ja di ko tàggu. Bi mu ñëwee dafa jox Xaadi Alin Ja loxo rek. Xaadi Alin Ja ni ko maa ngi lay ndokkeel ci sa xilaafa gi.
Allah akbar, macha Allah.
Mu ne ko ban xilaafa? Mu ne ko sunu wasifa wi biig ci kaw ca jumatul xadara. Noonu xadaratul juma la ñu xam, mais mag ñi dañuy wasifa ci ca jumatul xadara. Mu ne ah, mu ne ko Maodo wut collecté na fa 10 personnalités, 10 mag, ni ñii dama leen di jiital ndax dañuy déranger Babacar Sy ci xilaafaam. Seen compétence mystique àgg na ci. Xoola ku day ni Seydil Hadji Malick sacrifié 10 mag ca jumatul xadara ndax bañ a tooñ Serigne Babacar Sy ci xilaafaam.
Sëriñ Babacar nee na dama rocc sama loxo rek, nee na daw dem Tiwaawoon. Lii ma la doon wax léegi nag ca la ko Maodo wax. Nee na 3 fan mu téye ma fa, ma ñëw ni ko yére bi ma sol de mi ngi xaw a fagg. Nee na mun ma waxtaan wi de ñaar rek la. Mu ne am ñett rek la. Bu njëkk bi mooy dama bëgg nga dem yeesale zawiya ba ca Ndar, parce que sa alal la te nit du bàyyi alalam. Ba ma koy def damaa yéene Yàlla néeg rek, waaye mënuma ko woon. Mu ne ko bu ñaareel bi, mu ne ah, mu ne ko maa ngi fiy def ñaari téere bu àggee, muy Kifaayatu Raxibin ak Ifhamul Munkiril Jaani. Mu ne ah, mu ne ko su àggee ma utal ma yóbbal te ma bàyyi la ak sa àddina te dem. Mu ne ko bu ñetteel bi, mu ne ah, mu ne ko fii ma toog seen gannaaw seeni boroom yow la ñu yaakaar. Sëriñ Babacar ni ko nag dinaa dem Ndar, mais Ndar laa dëkk, il faut nga utal ma seede. Mu ne ko kan nga bëgg? Mu ne ko Alaaji Seydou Nuuru Taal moom laa bëgg comme seede. Âge am àgg na ca, fi mu bokk àgg na ca, xam-xamam àgg na ca, wilaayam àgg na ca. Mu soog a ànd ak Alaaji Seydou Nuuru. 18 mois la ñu am Ndar zawiya ba pare. Nee na benn naar bu ñuy wax Maxtar Fall moo ma jox lettre ni ma Tiwaawoon laa jóge, Seydil Hadji Malick nee na daf la soxla. Nee na ma dajji lettre bi jàng ko. Nee na mu ni ma soxla naa la urgent, sama yaram dafa tàng. Nee na sama naw dog. Nee na ma daal di jël saxaar rek talaata, altine la, nee na talaata ma daal di wàcc Tiwaawoon. Nee na bi ma ñëwee ci néeg bi mu tëdd, Seydil Hadji Malick ngi tëdd ci njaboot gi nga wax ni mu uufee woon njaboot gi rek. Nee na bi xuduri Cheikh Alhaaji Mansour Sy, wa bi xuduri Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz, wa bi xuduri Cheikh Alhaaji Habib, wa bi xuduri Alhaaji Soxna Safiyatu Ñang, wa bi xuduri Alhaaji Saidu Nuuru Taal mi mu àndaloon. Nee na ñii ñoo fekkee jataay ba. Nee na ma dugg si rek, maam Safiyatu Ñang ni ko góor gi Babacar Si agsi na. Nee na mu ni ma Babacar, ma ni ko labbayka. Nee na mu ni ma jege ma. Nee na ma ñëw fekk ko fi mu tëdd. Nee na ma sukk. Nee na mu ni ma ana sa nopp? Nee na ma jël sama nopp teg ko ci cati tuñam. Nee na mu déey ma fa, déey ma fa, déey ma fa, déey ma fa. Nee na la ma fa déey, buñ ko jëlan teg fee, jël àddina ak li ci biiram teg fee, nee na ma tànn la ma fa Maodo déey. Waaw, yoonu kenn nekku ci. Nee na bi loolu amee nag ci la jël sama loxo moom Seydil Hadji Malick, téye nii loxoom, taawu ko. Nee na jël loxo Alxaaji Mansour teg ci. Nee na jël loxo Alxaaji Abdoul Aziz teg ci. Nee na jël loxo Alxaaji Habib teg ci. Nee na jël loxo Alxaaji Seydou Nourou teg ci. Nee na jël loxo maam Safiyatu Ñang teg ci. Daan ni na ngeen ànd nii ba fekk si ma. Seen ànd boobu nag ci la jëlee responsabilité am bi fi Maodo jógee. Mu am 37 ans nag, am muqaddam yu gàtt xel. Ah, ni ko nag doo mën a donn Seydil Hadji Malick. Loolu nag xaw ma sa waxtu dina la ko mayam déet. Wax dëgg Yàlla, ndax histoire bu gudd la. Waaye nag mu toog ak responsabilité am nag. Fi mu jëkk a tàmbaleeg moom, ñoom dañu ñëw ni ko Maodo jóge na fi, mais bàyyiwul un franc bu ñu ko dëjee. Kon dañu bëgg a bind lettre ci dans les 3 jours, une semaine, pour taalibe yi participer ci dëju Seydil Hadji Malick. Mun leen ah waaw, yéen seen baaya dee wala sama baaya dee? Ñu ne ko ah wax dëgg Yàlla sa baaya dee. Mu ne kon nag bàyyi leen ba ma tëli. Mais bi jant bi laataan so, fu magasin nekk Tiwaawoon duy na ko ak ay dund ba mu fees, te ay tubaab a ko indi ak ay naar ak ay nit ñu weex. Ca la tàmbalee nag. Waaw, moom mook digganteem ak Cheikh Alxaaji Mansour, booba moom 15 ans rek la am, 22 ans rek la am. Alxaaji Abdoul Aziz am 15 ans. Alxaaji Habib moom ni ko yow sa papa, pour wax la ni la yow sa papa moo faatu, waaye man sama papa faatuwul, kër laa bëgg nga jëndal ma ko Dakar. Nee na Serigne Babacar moo ma jëkk a jëndal këru tuile fii ci rue Thiers pour mettre doomi Seydi El Hadji Malick yi à l'aise. Waaye nag mu toog nag def discours am, daan ni ñett ku ni ci duut baaraam dinaa leen duut baaraam man Babacar.
Ñett yi moom baree rek.
Waaw, mu ni ku ni duut baaraam ci diine ji, man Babacar Si naan la duut baaraam.
Macha Allah.
Ndax man lañ ko dénk. Ku ni duut baaraam ci tariqa bi, man Babacar Si naan la duut baaraam, ndax man lañ ko dénk. Ku ni duut baaraam ci njabootu Seydi El Hadji Malick, man Babacar Si naan la duut baaraam, ndax man lañ ko dénk. Te ñett yii mu wax, ku ci mës a duut baaraam ak noo mën a toll, duut na la baaraam.
Jërëjëf sëñ Ahmad.
Kon defe naa ne mbokk yi nga xam ne yéen ay seetaan, ñu ngi am kontaan bu baax ak mbégte ci li ñu sëñ bi tënkal ci ki nga xam ne mooy al xalifa di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Xam nañ ne dañ koy gàttal nii rek, ndax bu ko doon waxtaanee ba minuit sax du jeex. Mais comme temps amul te moom itam nekk na koo xam ne amul jot, ci muy tàggatoo rek, su ko defee mbokk yi ñu daal di joxante rendez-vous beneen yoon, incha Allahu taala.
Waaw, li may tàggatoo day, dama dem fële ci dëkku séeréer yi, Popenguine, di fa ñaani jabar, ba fekk fa benn taalibeem séeréer la. Mun ma: Sëriñ Babacar Sy mooma may mille werd 1954. Mu ne ma: waaye doom, ma ne mun ma dinaa la wax keroog li ma dégg ci waxtaanam te jàpp ko. Ma ni ko: lan la? Mu ni ma keroog day waxtaan ba ci yàgg mu ni mbootum Yàlla day du per ci mbedd ba ku mu neex nga for ko. Yàlla koy wëndeel ba mu xiir, mu sànni ko fa ko neex, mu dal fa ko neex. Bi ma ko waxee, ma ni ko: papa, mu ne ma ni ko wax bi day dafa dëpp ak personnalité sëñ Babacar Sy. Ma ni ko moom waxam boo ko déggee xam ba xam moo ko wax wala waxu ko. Lu tax? Ma ni ko moom daraam cëkkul, daraam cëmbërtalul.
Macha Allah.
Kalimatuhu du wax te wax jotut, xutawaatuhu du jëf te jëf jotut, laxazaatuhu du xool lu dul fam war a xool. Kalimatuhu du wax lu dul lam war a wax, xutawaatuhu du def lu dul lam war a def, laxazaatuhu du xool lu dul fam war a xool.
Macha Allah.
Addaxat muqaddaratan wala tazyila. Sëriñ Babacar Sy, Yàlla da koo jox ar ruuxu taqdir, moo tax du wax lu ëpp, du def lu ëpp. Daraam cëkkul, daraam cëmbërtalul. Loolu nag képp kuy njabootam, di taalibeem, di soppeem, war nga ko cee roy, ndax penc mi mën a dal, mën a am équilibre. Lizaaka tawassalna ilayka bi kulli ma atatka sama muxtalatan bi suxudiha. Ngeen baal ñu àq. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi nga xam ne ni yéen a ànd nag ñun ci suñu émission bi nga xam ne ni mooy kii mooy kan, te ñu àndoon ci woon ak kilifa gu mag gi di Sëriñ Axma Jaxate. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci topp bi ngeen topp Sunugal 24, incha Allahu taala. Kon sëñ Axma Jaxate, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci disponibilité bi ak temps bi nga xam ne nii may nga ñu ko pour ñu seq ak yow jotaay bi. Di wax mbokk yi nga xam ne ni yéenay seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di def rendez-vous ci beneen émission ak beneen numéro, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.